Ñoom ñëpp ñu ngi leen di xalaat vraiment ci conditions yi ñu nekk, ci jafe-jafe yi, xalaat seen famille.
Ak tàngoor gi Metti na waay.
Xalaat seen famille aussi.
Te buñ defoon sax.
Waaw, loolu la en fait, loolu la. Mais li nga deful nag moo lay may lu mu metti metti nga muñ ko, parce que xam nga finalité bi fan lay def. Fi muy mujj mooy dañ lay bàyyi nga génn. Mais man surtout je pense aux enfants, je pense aux dames, seeni soxna, seeni doom, ñooñu la affaire bi gën a metti en fait ci ñoom. Donc ñooñu ñëpp ñu ngi leen di xalaat, di ñaan suñu borom mu génn leen nu mu gën a gaawee ba ñu delloo si seen njaboot.
Jërëjëf Cheikh Tidiane borom Fulaadu.
May dugg, maa ngi dégg Modou di nuyu sa tailleur Modou.
Waaye moom tey dafa jomaayu, tey président jomaay la tey style jomaay la.
Waaw, Jomaay wala Jomaay mooy Modou.
Déedéet, tey kay amul.
Jomaay mooy Modou.
Yow yaay, yow Modou yaay jomaay jomaay lu Yaay jomaay jomaay.
Jomaay maa ko ci njëkk de.
Jomaay mooy Modou.
Ah, Fallou Galas, Fallou Galas tey de moom Modou moom mooy jomaay jomaay lu.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, président Lamine, le président qui n'a pas à craindre pour son mandat. Di nuyu sama waa ji léegi moom vendredi rek laa koy gis fii. Di nuyu en tout cas téléspectateurs yi waa bitim réew, di jël nuyoo bi di ko teg ci suñu xarit Muntaga Ndiaye.
Muntaga.
Di ko nuyu bu baax a baax, mu doon nit ku baax.
Macha Allah.
Yal na ko Yàlla sàmm fu mu ne.
Allahumma amiin.
Di nuyu sénégalais yi, waa Fuladu, waa Medinatul Xuda, en tout cas di nuyu kilifa diine yi, di leen wax rek nañu continuer di ñaanal réew mi. Dafa naa léegi fu mu toll nii moom seen ñaan rek moo fi sës, parce que gars yi dem nañu ba wane nañ ne amatuñu benn solution. Kon ñu dellu ci daara yi, Modou. Sàkku ji naan, parce que fu mu toll nii Touba comme état bi moom mu ngi leen di dumóoyu, wane na ne amu ci benn solution. Ñu dellu ci ñaan rek Serigne Touba def ci li mu daan def. Ñoom Cheikh Amadou Bamba, ñoom El Hadj Malick Sy, seen njaboot gi, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu. Di ñaan rek yal na Yàlla jàmm sax ci réew mi, Yàlla musal ñu ci gone yi bon yooyu di saaga ay xeet, Yàlla def fi xewal, xewal gu baree bari. Di ñaaneel lu ñu fiy waxtaanee yal na doon njëriñ ci ñun, Yàlla musal ñu ci tarxisu lamiñ.
Merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf ki nga xamante ne moom moo di rek Cheikh Tidiane Kandé ci wax yu am solo yoo xamante ne itam yëkkati na ko fi. Daañu rek peut-être tàmbali waxtaan wi laata ki nga xamante ne moom moo di Kader.
Kader muy tardé.
Kader de daa tardé ba pare bëgg ma bëgg këf këf.
Ñëw di nappaate.
Day siif de, Kader de day siif.
Day tardé ba pare.
Kader da ngay siif de.
Non, maa ngi ci biir kay.
Monté na micro bi rapide.
Rapidement.
Peut-être militaire la quoi. Nga ne da nga tardé. Dañ koy wax ci kaw.
Non, déggal déggal loolu. Mais nuyu naa leen, ziar leen bu baax a baax. Fatima, Modou Fall, Cheikh Kandé, président Lamine Gueye, auditeur internaute yëpp, maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax.
Dañ ko jébaane rek ba ñëpp xam daa tardé.
Mi ngi noonu.
Ah, mu ngi noonu de, moom de daa ñëw rek daal di jël enchaîner affaire yi.
Te boo demee teel naa jógee kër ga de. Boo demee ca
Benn Ndiaga Ndiaye, benn tata moo ma crochet fële ca Sicap Mbao.
Dégg nga madame waxut ak ñun de, madame lay waxal de, waxut ak ñun ñuy toog de, madame lay waxal. Dégg nga ma ne teel naa jógee kër ga.
Man maa war a kii toog benn place quoi. Xam naa damay jël congé rek toog. Bu ko defee est-ce que du 2 weer yu enchaîné sax?
Teel naa jógee kër ga laa wax rek.
Déet, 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 jaru ko nag.
2 weer baax
Déedéet, day ëpp. Merci beaucoup. Aïcha, ñu daal di tàmbali waxtaan wi nag, daal di koy door rek li nga xamante ne rek fan yii yëpp mu ngi jur coow ci espace public bi ak espace médiatique bi, jëm ci ki nga xamante ne rek moom moo di mbirub Ngoné Saliou. On gis nañ ne nag une mobilisation lañ ci nemmeeku bu communauté Haalpulaar bi. Gis nañ ne ki nga xamante ne moo di doom ci xalif omarien bi daal di nay génn addu di woo ki nga xamante ne moom moo di procureur bi mu daal di addu ci mbir mi, donte itam nemmeeku nañ ko ci moom mi nga xamante ne daal dina moom itam génn daal di baalu. Alors, sans plus tarder, Cheikh Tidiane, pour camper le décor, naka nga ko jàngataatee? Ndax keroog jot nga ci addu itam, gis nañ am na li nga xamante ne moom moo di suivi bu am ci mbir moomee.
Waaw, ñuy xaar procureur nag léegi moom, je pense qu'il n'a plus de choix pour affaire Ngoné Saliou. War na ci mën a réagir ci ni mu gën a gaawee, kon ni muy gaawee ci dossier opposant yi. Na ci gaaw pour plusieurs raisons, parce que déjà am na lu ñuy lu xew, ñoom ñi def droit yëpp xam nañ ko, mooy lu ñuy woowee clameur publique, maanaam bu mbir amee coow lu bari, ñëpp di ci wax, mu doon ay contestation, justice dafay am obligation, du doon sax ay choix, léegi dafay nekk obligation pour mu autosaisir pour plusieurs raisons. Déjà pour calmer le maanaam coow li. Ensuite pour fay ko, calmer ko, comme ça dootul amati coow. Mais ci contexte actuel Sénégal bii, procureur xaw ma nag lu tax mu yéex. Peut-être comme ñoom nee nañu le temps de la justice n'est pas le temps De la population ou de l'humain, de l'être humain, des hommes. Jàpp nañ ne depuis li xew léegi mu mat 3 fan xaw ma ñeent, amuñ ci benn nouvelle. Bu mu ñu tax a xalaat ni c'est parce que xale bu jigéen bi, elle s'identifie au pouvoir, looloo tax mu yéex a réagir. Na réagir, amatul choix, parce que ay plainte jib na, déposé nañ ko ci bureau, gis na ko, ñun gis nañu plainte, gis nañu copie yi. Donc ce ne serait-ce que pour calmer les gens, pour wàññi coow li, na réagir, woo xale bu jigéen bi, déglu ko, ñi porte plainte ñu woo leen, ñu déglu leen. Bu ci daan di topp, daan topp, bu dee baali tamit dina am ñu baal ko mu dem, parce que nit kese la, mën na jum, bu jéggaloo tamit mën nañ ko baal, mais à condition que plainte bañ am. Mais comme plainte dugg na, nañ ko woo. Woote googu sax déjà nécessité la pour non seulement moom ñu yar ko, mais pour prévenir, parce que Sénégal du ay pël rek fi nekk, am na yeneen xeet des, en tout cas minoritaires, mel ni njaago yeeg, papel yeeg, mankaañ yeeg ak yeneen. C'est pour protéger toutes ces communautés là qui peuvent demain se retrouver face en tout cas à des personnes comme Ngone Ndiaye, Ngone Diop, Ngone Saliou Diop, pour prévenir, pour que ñu xamal ñi ci des ne fii ci réew mi état de droit la, am na lu ci constitution wax, am na lu ci code pénal wax, am na li nga xam ne ñun ñëpp war nañ ko sàmm, wante protéger li nga xam ne moom mooy vivre ensemble bi nga xam ne moom la ñu xam ci Sénégal. Parce que bu dee nit mën na xëy saaga ab xeet lëm, saaga une communauté te dara du ko ci fekk, mais loolu ti doon des leçons, maanaam da ngay ouvrir les portes à une indiscipline notoire boo xam ne war nañ ko mën a teg ci kenn ku nekk fii ci réew mi. Donc justice moo war a régler problème bi, war ko dakkal, te la seule issue bu ci nekk mooy ñu woo Ngoné Saliou, déglu ko. Bu dee dañ koy daan, daan ko, amul nag lay. Keroog Abdou Abou Diallo def na fi rappel, en tout cas ay jurisprudence yu baree bari duñ fa jaaraat, ñoom dégg nañ ko. Abdou Diallo loolu ko yóbboon prison, Ablaye Ndiaye loolu ko yóbboon prison, journaliste bii di Alioune Top toog na jéggalu ci organe de presse am, dem devant le juge jour procès jéggalu, mais non, bon, nonobstant tout cela dañ ko jàpp tëj ko. Donc nañu gaaw accélérer problème bi, pas accélérer ko sax, mais accélérer les procédures judiciaires, xool naka la ñuy mettre fin à ce débat inutile qui risque, à défaut d'être sanctionné, de créer d'autres problèmes yoo xam ne kenn ñaanu ko ci réew.
Jërëjëf. Alors Modou, sur la question également.
Fatima, mbiru Ngoné Saliou, jàppoon naa ni plainte wut ci dara. Ñi plainte dëgg la, def nañu seen devoir, waaye man dama foogoon ne dañoo sawar, waaye jaru ko, ndax li ma gëm gaaw ak yeex mooy fi procureur jaar ak ñépp dina fa jaar ak Ngoné Saliou. Saliou bu mënu cee ñàkk, parce que comme moom la adressé, sof ko ci turam, donte doxulin doxut ci njàngaleem Serigne Saliou mi mu sof ci turam, waxu ko, teewut dañ koy tudd ba ñu xam ne day mbubboo nit ku baax. Mbubboo ku baax nag taxut a baax.
Dëgg la.
Bokk fu baax sax taxut a baax. Mbaax jikko la, mbaax dañ koy yar ci nit. Man ngaa doon sëtub yonent bi ba pare doonub safaan. Yonent tagguñu ko ciw sant wala tagguñu ko ci mën a xeex wala ñu tagg ko ci taar. Yàlla dañu ko wa innaka la ala xuliqil asim, jikko ji la suñu borom tagg. Ngoné Saliou dafa tooñ ñaari yoon. Gis naa ñu koy layal ba teg ci ne baalu na. Dëgg la, baalu na, waaye dinaa leen wax lenn: baalu kum neex nga def ko, waaye baal du force. Yàlla nee na bu la nit tooñee, boo mënta fayu, fayul kem lim la tooñ.